إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Danañ dégg ci aay bi ne yónni gi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci xeet wi, yërmande la ci mbindeef yi. Danañ dégg ci aay bi ne yónni gi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci jamono boo xam ne nit ñi soxla woon nañ ko. Falammaa jaa'ahum, ba nga xamee ne ñëwal na leen alxaqu dëgg, min indinaa, bàyyi ko fi ñun, xaaloo ñu ne lawlaa ootiya, ma lu tee ñu jox Muhammad mislu maa kem la nga xam ne uuti joxeef na ko Muusa, yonent Yàlla Muusa. Liñ joxoon yonent Yàlla Muusa muy yet wa, loxo ba ak yeneen kéemtaan ya, Yàlla lu tee mu jox Muhammad mii da wax ne yonent la, mu jox ko kéemtaan yu mel noonu? Bu ko joxoon de ñu gëm ko. Ay, ngeen déglu nag tontu bi leen Yàlla di tontu. Yàlla nee na awalam yakfuru, ma ñoom xanaa dañoo weddi wuloon bi maa uutiya, la nga xam ne joxeef na ko Muusa, yonent Yàlla Muusa, min qablu, ca njëkk. Pourtant ñoom loolu ñuy demande ne buñ ko joxoon Muhammad ñu gëm ko, joxoon nañ ko Muusa ñu weddi ko. Kon loolu dafay wane ne même buñ ko joxoon Muhammad duñu gëm. Naka lañ ko weddee te ñoom fekkuñ fi Muusa? Parce que nit yi yonent Yàlla Muhammad lay waxat. Mu ne loolu ñuy wax ne buñ ko joxoon Muhammad ñoom danañ gëm, Yàlla ne joxoon naa ko Muusa ngeen weddi ko. Waaw, ngeen déglu loolu. Ci Makka bi nga xamee ne islam mu ngi commencé di yokk, di am mbooloo, waa Makka yi dañoo yónnee Medina, parce que foofu la ahlu kitaab yi nekkoon, mooy yahud yi ak nasaraan yi. Yónnee fa di leen laaj ne leen ñun daal sunu yéen ay boroomi téere ngeen, Yàlla wàcce na ci yéen téere, xam ngeen ndax seen téere bi saxal na ne xam na beneen yonent buy ñëw wala melokaanam ak yu ni mel, est-ce que am na ci seen téere yi? Yahud yi na leen xam na yonent bi ñëw mujj ak jamono, suñu téere saxal na ko, wax nañu it ay melokaanam, wax leen ay melokaan, ñu gis ne yooyu mu ngi ci Muhammad. Ñu ne leen yéen seen téere boobu di Tawraat ak téere bi Muhammad yore nii di Alquran, téere yu yëpp ay njeber lañu, ñoom ñaar dañuy jàppalante. Waaw, dañuy jàppalante. Muhammad ak Moussa ay njeberkat lañu, dañuy jàppalante. Kon ñoom weddi nañ Tawraat. Foofu la Yàlla di waxee. Xaaloo ñu ne sihraani, ñaari njeberkat la, ñaari njeber lañu. Alquran njeber la, Tawraat njeber la. Yéen ñiy jàng sihraani, ñiy jàng saahiraani, loo def imaam wala yoroo warsu? Warsu nga yore, loo def?
Li ma gis daa bëriwut de. Li ma ci gis bëriwut de. Bëri moom dafa kii lool wars daal.
Booy loo yor? Ah?
Waaw, kii wars saahiraani la yor.
Voilà, loolu lay laajte.
Bii sihraani la moom.
Waaw, wars saahiraani lay def, Xafsu mooy def sihraani. Mu nekk ñaari maanaa. Sihraani ñaari njeber lañu. Boobu dafay dellu ci ñaari téere yi. Alquran njeber la, Tawraat njeber la. Boo nee saahiraani mooy ñaari njeberkat, les deux magiciens. Kon Moussa njeberkat la, aywa, Muhammad njeberkat la. Loolu laa doon laajte, saahiraani boobu laa soxla woon. Ci riwaayaat yi la. Kon da ngay dégg ñaari maanaa yi. Xaaloo ñu ne sihraani ñaari njeber lañu, mooy Alquran ak Tawraat. Saahiraani ñaari njeberkat lañu, mooy Moussa ak Muhammad. Aywa, tasaaxaraa dañoo sot sotloo, ñoom ñaar dañoo jàppalante. Moo tax rek ngeen di wax da ngeen di jàppale Muhammad ci la mu wax na le, waaye loolu amut.
Wa qaalu, ñu ne, innaa naka ñun kaafiruun, way weddi lañu, bikullin képp. Weddi nañ Muhammad, weddi nañ Muusa, weddi nañ Alquran, weddi nañ Tawraat, yépp lañ weddi. Loolu moo tax Yàlla na leen li ngeen di wax ne joxoon nañ ko Muusa ngeen weddi ko, kon buñ ko joxee Muhammad du ngeen ko gëm. Aywa. Qul, waxal yow yonent bi leen kon, fa'tu, andi leen, bi kitaabin, téere, min indillaahi, bu tukkee fa Yàlla, téere boo xam ne huwa moom ahda, moo gën a jub, min huma, ci Alquran ak ci Tawraat. Andi leen téere bu jógee ca Yàlla boo xam ne moo gën a jub Alquran. Comme weddi ngeen Alquran, weddi ngeen Tawraat, waaw, andi leen téere boo xam ne moo gën a jub Alquran, moo gën a jub Tawraat. Mustahil, mënul nekk. Bu ngeen ma ko indilee rek, attabi'u, danaa ko topp man, danaa wacc lii ma yore, fekk si leen ci li ngeen yor. Wax leen loolu. In kuntum, nem nekk ngeen, saadiqin, di way dëggu. Xam nga mënul nekk. Waaw, maanaam condition boo ko indee te condition bi nga indi mënul nekk, nga jël ci condition nga teg ca leneen, la nga ca teg du nekk. Waaw, du nekk. Parce que indi beneen téere bu jógee ca Yàlla bu gën a jub Alquran, gën a jub Tawraat, du am. Comme du am nag, kon Muhammad du leen topp. Mu ngi mel ni Yàlla ne kéeféer du dugg aljana lu dul gëléem dugg ci bën bënu pusa. Waaw. Laa yadxuluuna aljannata xatta yalijal jamalu fi sammil xiyaati. Te yow xam nga ne gëléem moom du dugg ci bën bënu pusa. Kon loo ciy déggee mooy ñoom it duñ dugg aljana. Fa in lam yastajibu, ndem wuyu wuñu, laka ñeexal la, bu fekkee ne téere boobu andiwuñ ko, fa'lam, xamal, annama yattabi'una, naka dañuy topp, ahwaahum, seen bànneex, seen bànneex lañ topp rek. Lu leen seen bakkan dicté ñu def loola, lu mu leen baloo ñu ba. Aywa. Wa man adallu, kenn gënta réer, mimman, koo xam ne, ittaba'a, dafa topp, hawaahu, bànneexam, bi xayri hudan, ci lu dul njub, mina laay, bu tukkee ci Yàlla. Kenn gënta sànk ku topp bànneexam. Waaw. Gis nga, jaamu xiram moo gën a xoyof jaamu bànneex. Gis nga, ñun ñëpp mën nañoo bokk benn Yàlla, même bu ñu doon jaamu xiram. Waaw, parce que benn xiram lañ yor di ko jaamu. Waaye nag bis bu ñu demee nag bay jaamu bànneex, kenn ku nekk sa Yàlla bopp la, ndax kenn ku ne da nga am sa bëgg-bëgg. Nu nit ñi toll rek, noonu la Yàlla yi di toll. Kon jaamu bànneex, bu nit ki demee ba àgg ca, kenn mënatu koo jubal. Moo tax ñu ne abqadu ilahin ubida ala al ardi huwa al hawa. Yàlla ji gën a bon ñuy ko jaamu ci kaw suuf mooy bànneex. Aywa. Kenn ku ne sa Yàlla bopp. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ña, alzaalimiina, ñi di way tooñ. Yàlla ne tooñkat yi duma leen jubal mukk. Wala qad wassalnaa, jokkale nañ. Wala qad wassalnaa, faram-fàcce nañu. Lahum, ñeexal leen, alqawla, wax ji, laallahum, ndax ñoom, yatasakkaroona, ñuy waaru. Yàlla ne defal naa leen tour de l'histoire. Waaw, boo xoolee histoire Yàlla ni muy nettalee ca Nuuhun, ca Muusa, ca Haaruna, ca Isa, noonu la koy toppee ba nga xam ne li passé woon, Yàlla daf lay nettalil xeet wu nekk seen yonent ba, lañ waxoon ak moom, lañ jëfoon ak moom, fa Yàlla mujj ak ñoom. Yàlla ne lii yëpp defal naa leen ko, wëral naa leen histoire lépp nag, dama ko faram-fàcce, di ko def, di ko topp ba seen jonni tey ji. Mu jublu ci rek na ngeen waaru. Wa laqad wassalna lahumul qawla laallahum yatadakkaruun. Yàlla ne jokkalaale naa leen de, wala jokkale naa pour yéen histoire te faram-fàcce naa ko ndax ngeen waaru, waaye loolu taxul leen a waaru. Allasina, ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere, min qablihi, lu jiitu Alquran, te mooy yahuud yi ak nasaraan yi nag, nasaraan yi li ci jublu. Hum, ñoom, yuminuuna, danañu gëm, bihi, ci Alquran. Aaya bi mu ngi wàcc ci ku mel ni Salmaanul Farisi ak Abdullah Ibnu Salaam, nga xam Xam ne yahuud la woon, bi yonent bi ñëwee mu ëlbatiku tuub, gëm diina lislaam, ak ku mel ne Salmaanul Farisi nga xam ne chrétien la woon, bi yonent bi ñëwee mu gëm ko, te histoire bu gudd. Yàlla ne ñooñu nga xam ne joxoon nañ leen téere, ñu nekkoon doon jëfee diina ja, ba yonent bi ñëw ñu ëlbatiku duggaat ci diina ji, Yàlla ne ñooñu ñoom gëm nañu Alquran. Wa isaa yutla, ndem jàngeef na alayhim ñoom, jàngees na Alquran, naibu faayil bi dafa nëbbu. Xaaloo ñu ne aman naa, gëm nañ, bii ci Alquran, innahu naka moom alxaq mooy dëgg, min rabbina bu tukki ci suñu borom, innaa naka ñun kunna nekk nañ, min qablihi lu jiitu Alquran, muslimina di way womatu. Lu jiitu Alquran ñoom ñu ngi nekkoon ci diina di ko jëfee di womatu. Bi Alquran ñëwee ñu ëlbati ko gëmaat Alquran, ñooñu dañuy xam ñaari pay: pay ak diina jañ nekkoon ak pay ak diina lislaam. Yàlla ne ulaayka ñooñu yu taw na des na leen jox ajruhum seen pay maratayni ñaari yoon. Waaw, dañuy fayeeku ñaari yoon. Lu ko waral? Bi ma sabaroo, ci sabab su muñ ga ñu muñ. Wa yadra'una ñuy jañ as-sayyi'ata lu bon, ñuy ko jañee bil hasanati lu baax. Waaw, waxoon naa fi ne lu bon moom lu bon du ko fi jëlee. Waaw, ad-dararu laa yuzalu bi darar. Waaw. Wa yunfiquna ñuy dépenser, ñuy dundale, mimma razaqnaahum ci liñ leen warsagal. Yàlla ne ñooñu loolu mooy seen melokaan. Wa isaa samihu buñ déggee allaxwa caaxaan, a'radu dañuy dëdd, anhu walis caaxaan ya. Aywa. Te laxwu mooy lépp loo xam ne amalut la njëriñ àddina, amalut la njëriñ alaaxira, laxwu lañ koy tuddee. Du la jëriñ fii, waaw. La tuxaqiqu aw la yuxaqiqu dirhaman lil maashi wala xasanatan lil maad. Waaw, amul lu mu lay jural fii, amul lu mu lay jural fële. Buñ ko gisee ñoom dañ koy dëdd. Wa qaalu ñu ne lanaa ñeexal nañu amaaluna sunu jëf, ñun li ñu jëf lañ ñuy fay. Walakum ñeexal na leen yéen it amaalukum seen jëf, yéen it li nga jëf lañ leen di fay. Salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen, laa nabtaqi ñun du ñu sàkku aljaahiliina ànd ak way réer ñi. Waaw, salaam boobu la ñu tuddee salaamul mutaaraka, nuyoo baxante. Waaw, salaam dafa am salaamu tahiyatin, mooy ñëw ne asalaamu aleykum. Waaw, loolu la ñu tuddee mu am salaamu tahiya, mu am salaamul mutaaraka. Wa isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama, salaamun aleykum laa nabtaqil jaahiliina. Kooku salaamul mutaaraka, salaam la boo xam ne pour tàggoo la. Waaw. Kon saa yoo waxee safaan, ñoom la ñuy wax mooy jàmm. Waaw, dañuy wax loo xam ne dañ ci mucc ñoom ba duñ def lu dul noonu, loolu la bëgg a wax. Danañ dégg ci aay bi ngëneelal, Yàlla ngi leeral ngëneelal ahlul kitaab, yahud wala nasaraan, su fekkee gëm nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, womatu ci ay ndigalam. Danañ dégg ci aay bi ngëneel li nekk ci lu bon ngay ko jañee lu baax, ak li la Yàlla warsagal nga ciy dépensé. Danañ déggee ci aay bi ngëneel li nekk ci dumóoyu lépp loo xam ne ay caaxaan la ak i fo. Toujours ngay wax loo xam ne danga ci, da ngay mucc. Aaya bii di ñëw mu ngi wàcc ci mbiru Abo Taalib. Abo Taalib papa bu ndaw la ci yonent bi. Waaw, Abo Taalib la, Ibnu Abdu Muttalib. Abdullahi jur yonent bi, Ibnu Abdu Muttalib. Te Abdullahi ak Abo Taalib ñoo bokk ndey encore, seen yaay mooy Fatima, ñoo bokk ndey ak baay. Abdu Muttalib bi nga xam ne mooy maamu yonent bi, bi muy gaañu, booba yonent baa ngi am 8 at. Waaye avant muy gaañu, dafa dénk yonent bi Abo Taalib pour mu yor ko, parce que yonent boobu fekk na papam gaañu na, yaayam gaañu na, maamam yor ko. Maamam bi mu amee, yonent bi amee 8 at, maam ji gaañu. Waaye avant muy gaañu, mu ne Abo Taalib: "Dénk naa la Muhammad, na ma ko téyel." Abo Taalib moo yar yonent bi ba bi muy mat a takk soxna, mu takkal ko soxna Xadija, nekk ak moom ba biñ koy yónni ci place yu bëree bëri, mu taxawu ko ca, xaar ko it nag ci place yu bari. Waaye bi ñu yónnee yonent bi taxul mu gëm ko. Waaw, taxul mu gëm. Waaw, Malgré que yónni nañ yonent bi mu défendre ko ci ay place yu bari. Waa Màkka def nañ délégation ñëw ci Abu Taalib ne ko, tudd ko ñaari waxambaane ci dëkk ba yoo xam ne ay wëykat lañ xoon, yu daan sadd ay wëy, nekkoon ñu jàmbaar, nekk ñu rafet. Ñu ne ko ñaar ñii dañoo bëgg nga tànn ci kenn, ñu jox la ko te nga jox ñu Muhammad. Maanaam ñu def échange. Abu Taalib na leen, ngeen jox ma seen doom ma dundalal leen, man ma jox leen sama doom ngeen rey. Waaw, loolu xel nanguwu ko, parce que boobu ñoom li ñu bëggoon a jot mooy jot Muhammad rey ko. Abu Taalib bañ. Ñu ñëw proposé ko ne ko, sa doomi mbokk mi dañoo bëgg nga téye ko, sunu yàlla yi muy wax na ci génn, toujours mu ngi ayibal suñu yàlla yi. Su fekkee dafa bëgg alal moo tax muy wax yi muy wax ni, ñun mën nañ koo dajaleel alal ba mu ëppale ñu. Su fekkee dafa bëgg nguur, ku ko jiital mën nañ koo fal. Lépp lu ñuy wax moom lañ ci njëkk a waxat, décision bu mu jël loolu la ñuy def. Su fekkee dafa dof, ñun mën nañu wut xaalis, ñu wut ko ko faj, mu faj ko tam bàyyi li muy wax. Waaye daal wax ji daal moom na dakk. Bi yonent bi ñëwee, Abu Taalib woo ko ne ko waa dëkk bi ñëw nañ fi, lii ak lii ak lii lañ wax. Léegi nag dama bëgg nga arrêté li ngay def, sa wax ji na nga ko arrêté. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jox Abu Taalib gannaaw rek dal di jooy, ne ko kon bàyyi, ndeke danga may bàyyi, danga ma bëgg a bàyyi. Foofu mu waatal ko ne ko bu ñu jëloon jant bi teg ko ci sama loxo muy ma lakk, ñu jël weer wi teg ci sama loxo càmmoñ muy ma lakk, danaa dee, waaye du ma ba, xanaa Yàlla feeñal ko. Bi waxee loolu rek la ko jox gannaaw, commencé jooy. Ñu ne Abu Taalib waxaat ko mu ñëw, mu ne ko duma la seetaan, danaa la jàppale. Saaru taxawaay yu mel noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, Abu Taalib defal na ko ko. Waaye avec tout ça, Abu Taalib gëmul Muhammad. Loolu it nag métti woon na yonent bi, ndax bëggoon na papa ji tuub. Ba bi mu nekkee ci sukuraat, mu ñëw toog ne ko dama bëgg nga wax benn kàddu, muy baatu laa ilaha illallah. Benn kàddu boobu rek laa bëgg nga wax ko. Bu kere yowmal qiyaama ma taxaw ci kanam borom bi laayil la, maanaam bu doon jamono bi ma nekk la avocat ëllëg. Benn kàddu rek laa bëgg nga wax ko. Tombeek magi Màkka yi ñu ngi ñëw seet si woon Abu Taalib, ñoom it ñu ngi toog. Ñu ne ko ndax dangaa bëgg a bàyyi sa diinaay papa, sa diinaay maam, dugg ci diine joo xam ne dañ koo sos, ndax diine ji xamuloo ko, sa papa nekkul ci woon, sa maam nekkul ci woon. Am na ay woy yu ñuy wane foofu sax nga xam ne Abu Talib def ko woy ne ko xam naa ne diine ji ngay xoote mooy diinay dëgg. Su ma bañu doon ñu ne damaa caalit, dem ba dara su luy dee ma génn, su ma bañu doon loolu danaa ko nangu. Waaye bàyyi ma rek ala millati Abdi Muttalib, bàyyi ma rek ci diinay Abdu Muttalib, mu dal di gaañu. Kon li gën a dëgër mooy Abu Talib tuubul, malgré que nag wax coow li bëri na. Waaw, coow li bëri na lool. Waaw, bëgg jàpp ne Abu Talib gëm na yonent bi, waaye aaya bi ci loolu la wàcc. Waaw, am na benn waay bu ci bind téere pour weddi rek na Abu Talib gëmut. Waaw, waaye teewul it am na ñu ko bind sukkandiku ci yeneen i wax. Waaw. Yàlla di wan yonent bi ne ko njub nekkul ci sa loxo. Fekk waxoon naa fi ne njub ñaar la. Def njub ci xolu jaam bi, boobu Yàllaa ko téyel boppam. Wan nit ki yoon, boobu moom ku ne ci ñun yaa ngi ko yore. Ñu tuddee hidayatul irshad wala hidayatul bayaan wala hidayatul dilaala, yëpp danañ ko tuddee. Moo xam nag hidayatul tawfiq, boobu la Yàlla téye, boobu la Yàlla di dàq fii ne ko yonent bi yoruloo ko. Xam na beneen bu mu ko saxalal ci beneen aaya, kon bokkul ak bii. Pour nga bañ ne ñaari aaya yi dafa am contradiction, dañuy weddiwante, dañuy weddiwante, parce que damay faral di wax ne mu ngi mel ni Ñaari néeg, nga dugg ci néeg bi, génn ne néeg bi de télé nekkut fi. Kii dugg ca néeg bale fekk fa télé, ñëw ne néeg bi kay am na télé. Ndax jar na coow? Parce que yow néeg bi nga dugg génn ne amul télé, moom bokkul ak néeg bi mu dugg génn ne am na télé. Ngeen bëgg a weerante yéen ñaar nag, ngeen ne da ngeen wax dafa weddi, wante déedéet, bokku leen jugé. Kon hidaaya bi Yàlla di dàq ne Muhammad yooru la ko, bokkul ak ba muy saxal ne Muhammad yoor nga ko. Kon néeg bi nga dugg ne télé gi fi bokkul ak waa ji néeg bi mu dugg ne télé nekkut fi. Kenn ku ne la nga wax dëgg la. Wala déggu leen li ma bëgg a wax? Waaw, dafa am ay aay yoo xam ne boo kiwul da nga jàpp ne aay bi dafa weddi bële. Waaw, Muhammad Sinqiiti bi moo doon wax démb dafa bind benn téere tuddee ko dafa ihamul idtiraab an ayatil kitab. Bépp aaya boo xam ne dafay niru ne dafa weddi wante bi, dalay indil bi tegal la, indi bi tegal la, wax la bii lan lañ ci jublu, wax la bii lan lañ ci jublu, ba nga xam ne ñaari wax yi bokkuñ sax lu ñuy wax. Kon Yàlla fii daf ne innaka, naka yow Muhammad, la tahdi, mënoo gindi, man ahbabta, ki nga bëgg. Du yow yaay seet ku la neex nga jubal ko. Kon foofu dàq na ne yonent bi mënul gindi ku ko neex. Ci beneen aaya mu ne ko innaka la tahdi, yow da ngay jubal, da ngay gindi. Kon fële daf ko fa saxal. Moo waxoon ne ñaari hidaaya yooyu, benn bi verbe transitif la, yéen jànkati français yi, benn bi verbe intransitif la. Toujours bi nga xam ne moom la Yàlla yore, boobu verbe transitif lay nekk, day am complément d'objet direct. Kon innaka la tahdi, doo jubal, doo jubal kan? Man. Mafool maa ngi noonu, complément bi mooy man boobu, pronom relatif bi. Mais innaka la tahdi ila, verbe intransitif la, jaar ak majruur ciy topp. Kon ñaari verbe yu bokkuñu. Boo leen xoolee radical bi benn la, mais bokkuñu lu ñuy wax. Kon innaka, naka yow Muhammad, la tahdi, doo jubal, doo gindi, man ahbabta, man ka nga xam ne ahbabta, bëgg nga ko, walakin, wante Allahu Yàlla, yahdi, mooy jubal, man yashaa, ku ko neex, te sa papa ji bokkut ci. Aywa. Wa huwa, moom Yàlla, a'lamu, aji xam la, bil muhtadiina, way gindeeku yi, ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu njub, Yàlla ne ñooñu xam naa leen, te kii bokku ci.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن